Placé pour parler des pères des autres. Nanguñu sax yëkkati ay kàddu di tudd suñu ay wajur ju góor. Wante Yàlla na Yàlla xeeb dolli, parce que am na tey ñu fiy tudd wajur góor yu ñenn ñi. Ñun duñ tudd seen wajur parce que kenn yaruñu noonu, wante amuñu sax lu ñuy wax ci seen wajur parce que xamuñu leen. Loolu mooy dëgg. Waaw, du ci culture, du ci sport, du ci koom-koom, du ci politique, tojuñu fenn. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi. Maa ngi dégg sax yenn xale yu xaw ñàkk teggin sax ne dañuy saaga suñu papa yi, te ñoom na ma Yàlla baal, te maa ngi jégalu ci Sénégal yi. Wante nit balaa ngay saaga papu jàmbur, yow na nga njëkk a xool est-ce que yow sa bopp yow am nga bàyyi. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi parce que nag Sénégal ñu ngi bëgg a jël Sénégal, bëgg a yàq Sénégal ci lan? Ci politique kese, ci parparloo. Parparloo yàgg na fi am, politique yàgg na fi am, wante une fois de plus, nous sommes une nation. Nation mooy ce vouloir commun de vivre ensemble, mooy ñu ñëpp ñu nangu bokk benn ndey, bokk benn baay. Wante nag ñoom teyuñu ko. Waaw, teyuñu ko parce que fu ñuy royee rek daanaka foofu lañ ko rootee. Wante Yàlla na Yàlla xeeb dolli, yokk sutura Sénégal te tàpp xol.
Barthélémy Dias, Ousmane Sonko du sa morom. Barthélémy Toye Dias, Ousmane Sonko du sa morom. Xam nga lu tax? Moom baay la, Ousmane Sonko baay la. Ñu jël baayam di ko saaga, ñu jël ndeyam di ko saaga. Yow Barthélémy Dias, ñaata yoon nga fi saaga saaga ndey sénégalais yi? Ba bi ñu jàppee Bougane Gueye Dany bee paase rek, da ngaa daggal saaga. Waaw, saaga ba policiers yi ñoo la doon atte ca Tambacounda. Fàttewuñu ko de, fàtte xaju fi. Donc yow tey boo toogee di wax naan fii ah dugg na fi, génn fii, dafa am ñu réew ñu nekk fi di saaga bàyyi jàmbur yeeg yooyu, mais yow yaa fi njëkk a saaga bàyyi jàmbur yi, yaa fi njëkk a génne pistolet tiré nit ñi. Yow la. Ah, yow yaa fi toog di wax Ousmane Sonko di n'importe quoi. Yow la, yow kese la. Yaa fi toog di xas nit ñi, yaa fi toog di wax nit ñi lu la saf, di menacer nit ñi. Yow la. Tey bu ñu demee ba jeunesse sénégalais yi yeewu, à cause de quoi? À cause de Ousmane Sonko. Te xam ne yéen ay naxay mbaay kese nga. Yow Barthélémy Dias, ñaata at yaa ngi nekk biir Sénégal di nekk opposition? Opposition boobu ba tey ñaata at? Ñaata at? Lu ne def nga ko pour bëgg a nekk quelqu'un, mënoo ko. Bu du woon ginnaaw Yàlla ak Ousmane Sonko, doo am mairie bi. Te yow yaa fi toog naan dañuy saaga bàyyi jàmbur. Lu tax moom mii nga xamante ne moo la invité tey jii, moom bi mu fi toogee di wax lu ko neex, gars yi dañ ko génne fàttali ko papam. Moo tax mu génn di wax naan nañ ci génne bàyyi. Kenn du ci génne bàyyi tant que yéen bàyyi leen bàyyi jàmbur yi ngeen di tudd. Nit ñi duñ ci génne bàyyi. Kenn ku ci nekk bëggoo ñu tudd sa baay, du dëgg? Yow bëggoo ñu tudd sa baay, pourquoi ngeen di tudd bàyyi jàmbur? Ousmane Sonko bàyyi la, Ousmane Sonko bàyyi la, Bassirou Diomaye Faye bàyyi la. Mais yow gis nga Barthélémy Dias ni ngay traité Ousmane, ni ngay traité Bassirou Diomaye Faye, ni ngay traité Ousmane Sonko, foo ko teg? Bassirou Diomaye Faye di bàyyi nekk suñu président, nga bëgg ñëw di ko fonto, bëgg a fonto nit ñi, dimbali ñu waay.
Bépp gone bu fi tegati Ndaga Njaay nag, dinaa la ñuus. Pape Ngagne Diagne bi mu génne di wax sax, dama ko yërëm. Ah, xam naa ne 72 heures yi def na effet, mais gone yi, Ndaga Njaay teg leen ko ci suuf. Xeex day jeex, te kii ni ma ko gisee jeexal na xeex bi de. Wallaay asim, jeexal na xeex bi. Man dama ko mujjee yërëm sax. Ousmane Sonko, ngir Yàlla war a suuli, baal leen, dañoo juum. Moom de xam naa ne dootu ko defati parce que nee na coow li nañ ci génnee bàyyi. Ah, ay tooñ daal moom bul xam fayu ba fa muy na muy toll. Mais daal képp ku fi ku ma gisati, patriote bu ma gisati nga teg Ndaga Njaay, dinaa la fekk fa nga nekk ma ñuus la. Pape Ngagne Diagne, one love. Léegi man moom teg naa samay arme. Léegi jàmm gatsa gatsa bi bàyyi nañ ko. Moo xoromu rek boo njëkkee woon lii, affaire bi du yegg foofu de.
Kon maanaam danga am baay yoo yëgut woon. Xaar ma yem foofu sax.
Papa Ngagne, nuyu naa la, noo def? Oh Papa Ngagne, na rus naa la, noo rus naa Papa Ngagne, gàcce, rus naa ndax sa directeur Buuba jooy na, ñu di ko aayoo nene yow nga génn di jënd glace. Oh, baleen ñu, yéen ñi ñu tooñ. Nee nga bu leen si génne papa yi, génne leen si sunu papa na ñun Sonko mooy sunu papa international, mooy Sonko mooy sunu papa national, di sunu papa international. Boo leen si génnee sunu papa rek, ñu bàyyi seen papa. Ay waay, am leen jom. Non, rus naa nax, barki Yàlla rus naa ndax sa génn bi. Oh waa, d'accord, léegi comme jënd nga glace, dinañ la jaay glace, dégg bàyyi lépp mu sedd. Da ngeen di bas sunu papa, ba leen sunu Sonko, ndax sunu baay moo ñu xamal lu ñu xamul woon, moo ñu yóbbu fi ñu àggul woon si niveau, moo ubbi suñuy bët, moo ñu yeewi, moo tax ñu nekk doon li ñu doon, gën a nekk suñu jàmbaar. Ndax naam ay jàmbaar lañu, jàmbaar lañu woon, mais moom tax na ñu gën a am fit, gën a am jàmbaar, fier d'être sénégalaise ak sénégalais ndax moom. Waaw, kon il faut ngeen bàyyi ñu, bàyyi leen ñu ngir Yàlla. Bu leen bëggee jàmm, baleen ñu. Ñun suñuy kilifa ñoom Cheikh Bara nee na ku saaga Sonko ñu saaga, ku wax ñu wax ko. Xam nga ñun dañoo immature, ñun ba jàng jotee jànguñu, ñun kaf la nekk woon fort ree. Léegi nag danoo màgg nag, léegi xoola li ñu manqué woon yëpp ñu di ko dabu, te xam fa lañ koy daboo ci yéen la nekk di instant yi dañ nekk di défoulé wu ci yéen, défoulé bu metti leen nekk si yéen. Ku génn ñu génn, ñu ñooy indien yi, indien yi jigéen yi, yu ndaw yi, yu mag yi, yaay yi. Non, barke Yàlla, soo bu ma xëyee, avant ñoo daan jooy, mais léegi jooyatuñ, ndax soo bu ñu xëyee léegi dañuy ree. Ñun ñu ngi si réseaux sociaux yi rek, am jot ba dee na 30 minutes, 15 minutes, 20 minutes lu am ñu ngi fa. Man 5 heures et demie du matin laa yow, 5 heures bu ma yeewoo si TikTok bi laay njëkk a dugg réseaux sociaux bi, xool ku génn, bokk naa si ñuy première ñi def vidéo. Bàyyi leen ñu, may leen seen bopp jàmm, may leen seen bopp jàmm. Kii Yàllaa ko samp, te gannaaw Yàlla ak yonent bu du sëriñ, du télé, du presse. Ñun askan sénégalais, ñun jeunesse bi, ñun ñu na dégg nga. Waaw, suñuy morom na nekk Sénégal am fit taxaw affronté ja ànd ak ñoom. Ñun ñu nekk ci Europe bi ne doo leen ñu bàyyi gannaaw. Waaw, ndax ni Europe mel, ni yeneen dëkk yi mel, noonu leen bëgg suñu dëkk mel ko. May leen seen bopp jàmm, may leen seen bopp jàmm. Yow moom duma la wax danga, dama laa rus, ndax def naa ñaari vidéo. Li ma metti rek mooy sama yaay ak sama nijaay bu ñuy wax nijaay bi tey, tonton bi tey, dañ maa dànkaafu ñaan ma. Mais sinon kon vidéo yi ma monté woon yëpp génne naa ko, mais heure bu ma monté rek, bu ma leen xalaatee ñoom ñaan bi ma ñaan rek, ma dencaat. Maa ngi ay vidéo sama làmmiñ di raf. Yàlla xam na sax wax ji ma wax vidéo bii sax waaj naa ko ba sonn, dama kaa waaj ba sonn ndax ñaan biñ ma ñaan, mais nan ma ko baal rek, ndax mënu ma si rëcc. Dinaa si sànni sama sel te du ma xas, du ma def dara. Mais jàppal ni ko ndaga bi moom def naa si vidéo bu toog, mais mun ma ko génne ndax dama rus sama yaay di ko gis wala sama nijaay. Te yow xola bi nga jëndee glace yi ba léegi damaa rus. Yow yaa jënd glace, mais man maa rus, te man bokk naa si ñi koy def vidéo. May leen seen bopp jàmm, may leen ñu jàmm, may leen ñu ñu xappi, may leen ñu ñu sañse, may leen ñu ñu savouré sunu ministre, sunu papa. Sonko tey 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 bu woote woon tarixa, ñu génn si tarix yi nekk yëpp, dugg si àndat moom. Ya lay la man si sama jëmu bopp, bu ñu ma waxoon ne wan ñu Yàlla, wan ñu Sonko, ma wan leen Sonko. Ana Yàlla ji, ana Yàlla ji? Gisuñu ko, xamuñu ko, ñu ko war a xamal xamaluñu ko. Loolu di ànd ak nguur bu fi ñëw, ñu nekk fi ànd ak ñoom, di lekk suñu alal, di nu bàyyi ñuy dee, di nu ba ñuy tumuranke, ñu duñu doo duñu toroxal. Ku mënul assurer sa àdduna dina assurer sa àllaaxira. Ah déedéet, waaye bàyyi la ñu suñu Sonko, Sonko moo assurer suñu àdduna. Bonne journée, xappi leen, patriote day xappi. Bonjour.